Salut chers membres abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Tey suma gars yi dañoo ñëwaat indi leen vidéo question et réponse. Gëjoon ngeen ñoo gis trop, mais nous sommes de retour. Instant bi da ngeen jotaat vidéo yi ngeen ñu doon laaj depuis temps. Les gars, tey dañ leen di indil trois astuces ci iPhone. Astuces yu bari xew na ci diggante bi ñu raare, mais nag n'empêche dinañ leen indil yëpp. Astuce bi ci njëkk moo nekk lan? Moo nekk nan ngay def ba boo envoyé nit message daal di juum, nga modifier message bi te doo supprimer message bi. Les gars, nga xam si ni da ngay modifier message bi. Loolu nag pour mën a ne da ngay dem WhatsApp. Dem nga WhatsApp, nga ñëw ci personne bi nga envoyé message ba pare daal di juum. Ñun kii la ñu envoyé message mais dañoo juum. Kon nag pour ñu dindi ko, dañuy bës message bi daal di téye. Am na option bu ñu bindal modifier, foofu dañuy bës. Fii nag mi ngi nii, ñun ci moment bi lañ juum, dañu koy dindi. Comme instant bi def nañ ko pare, dañuy bësaat envoyé. Bësaat nga envoyé, message bi modifié wu na, dem na. Bu àggee day mel ni comme si que yow defoo ci dara. Les gars, dañuy dem ci deuxième astuce bi. Deuxième astuce bi moo nekk nan ngay def ba tànn kan ak kan mooy gis sa profil. Partie boobu lañ leen bëgg a expliquer ndax ñu bari question boobu ñu ngi ñu koy laaj. Les gars, loolu nag pour nga def ko, da ngay dem WhatsApp. Dem nga WhatsApp, nga dem réglage. Dem nga réglage, nga dem mooy confidentialité. Ñëw nga confidentialité, fii da nga fi gis lii, mais da ngay ñëw ba fi ñu bind la profil, photo profil. Fii nag sa photo profil fii nii lay nekk. Suma gaay, boo ko defee bi ci kaw, boo ko defee bi ci kaw mooy ñëpp mën nañoo gis sa photo profil, les gars. Mais boo ko defee moo ko mes contact, képp koo xam ci ni bokkul ci say contact, c'est-à-dire képp koo xam ci ni enregistré woo numéro moom du gis sa contact, les gars. Boo defee mes contacts sauf, mooy ñi nga enregistré seen numéro ba mu des diw, ba mu des diw ak diw ak diw. Fii nag koo tànn rek, koo coché nii rek, xamal ni ñi nga nekk fii nga coché yëpp, xamal ni ñoom duñu gis sa photo profil, les gars. Loolu après nga bës terminé, les gars. Suma gars yi, boo ñëwee fii personne, fi ñu defal personne moo nekk yow sa photo profil kenn du ko gis, les gars. Sa photo profil kenn du ko gis. Boobu nag loolu lay jariñ. Troisième et la dernière astuce moo nekk nan ngay def ba tànn kan ak kan ñooy gis sa présence en ligne, c'est-à-dire boo nekkee en ligne, kan ak kan nga bëgg mu xam ko la bëggoo kenn xam ko. Foofu lañ leen di expliquer. Loolu nag pour mu mën a ne, da ngay dem WhatsApp. Dem nga WhatsApp pare, nga ñëw réglage. Dem boo demee réglage ba pare, da ngay ñëw confidentialité. Ñëw nga confidentialité ba pare, da ngay ñëw ba fii ñu bind la présence en ligne. Foofu ngay daal di ñëw. Boo duggee fii ba pare, lii nga fiy gis. Fu njëkk fii moo nekk qui peut voir ma dernière présence en ligne, moo nekk yow heure bi nga mujjee connecté, kan moo ko war a gis. Fii nag boo ko defee tout le monde, moo nekk ñëpp ñoo ko mën a gis. Mais boo ko defee mes contacts, moo nekk ñi nga enregistré seen numéro kase ñoom ñoo koy gis. Mais boo ko defee mes contacts sauf, say contact, c'est-à-dire ñi nga enregistré seen numéro ba mu des diw ak diw diw ñi nga tànn, les gars, ñi nga tànn kase ñoom ñoo dul gis sa dernière présence en ligne. Mais boo ko defee personne, mooy bi ci suuf, kenn du mën a gis sa lii di dernière présence en ligne, moo nekk heure bi nga mujjee connecté. Mais nag fii gars yi bëri ñu koy jaawale. Bii ci suuf moo nekk qui peut voir quand je suis en ligne, c'est-à-dire heure soo nekkee en ligne, heure soo nekkee en ligne, ba xam da ngaa bëgg ñëpp gis ni ba xam yaa nga en ligne. Loolu nag yaa xool, bu fekkee da nga bëgg da ngay def bi ci kaw, mais bu fekkee da nga bëgg mu mel ni même heure que la dernière présence en ligne, c'est-à-dire heure bi nga quitté woon rek moom lay moom moo ciy nekk, les gars. Suma gars yi, ce sont ces trois astuces que nous voulons vous montrer, les gars. Dina am benn partie 2 boo xam ci ni dina am ay astuces yoo xam ci ni moo gën a garaaw yi. Abonné leen, like.